Ça daw nànk dal nànk. Léegi nag accident bi nag li ko sooke nag ñun mënuñu cee wax, parce que l'essentiel li wër te wër moo di ñun ñëw nañu, gis nañu effectivement accident am na. Gendarmerie wax Koungheul boo xamante ne ñoom la sax seen xam-xam màcc si enquête, ñoom daanu enquête ba xam lan moo sooxe si accident bi.
Jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Askan wa nag ni tàyyi nañ di sàkku ñu leen di defal foofe ay doodaan, ndax lii du fa guleet, waaye tànqam lu gi ëpp na. Reportage Fatou Mbow.
Askanu waa Kër Mandongo daal di nat sëgg sëngeem ci bilan bi ñu nemmeeku ci bile accident bi ñu amal niki alxames jile. Meeru commune gi nag di naqarlu ñi nga xamante ne ñoo jot a ñàkk seenum bakkan, Mamadou Sané Diaw.
Parce que lii dafa métti. Li xew fii, képp ku fi ñëw rek xam ne métti na. Ci sama commune la bokk, mooy Kër Abdou. Suñu xol dafa fees dëgg.
Ay doodaan nekk ab sàkkutefu commune bi ak li ko wër. Askan wi nag di ñaawlu doxalinu autorité yi ci mbir yu ñu mel, tax ba ñuy sàkkuwaat.
Fi ralentisseur, parce que tey chauffeur yi li nga xam ne ñaari yoon bind nañ ko leetar mu dem Ageroute, ba léegi nii mënuñu am benn vraiment tontu ci loo xam ne lu am solo la.
On a déposé plusieurs fois yaa ma des demandes de ralentisseur, ñu déposé ko Ageroute, ñu am accusé de réception, mais jusqu'à présent mënuñu am satisfaction.
Mamour Ba nekk directeur cabinet bu maire bi nag di dellu si waat li jotoon a am ci premier accident bi nga xamante nemmeeku woon nañ ko ci bile commune te naroon a am lii di ab jéeya.
Bii mooy deuxième accident bi la samedi bi delseegul, ñaari bus ñoo fi def collision, dugg ci biir ay këru nit. Mais fii garab yi nga xam ne fan lañ doon yendu, foofu la oto yëpp jaar, tampon garab yi, tampon poto lampe yi, courant yi daanu ci biir. Mooy ñaari bus yi doon dàqante barki démb.
Ci fàttali, juróom-ñaari nit ñoo ñàkk seenum bakkan, ñeent nit daal di ci am ay gaañu gaañu ci bile l'accident bi amee ca Kër Abdou Diafé fare ci commune bu Kër Mandongo. Bilan bi nag daal dinay diis loolu buñ sukkandikoo ci askan wi, di sàkkuwaat ci dawalkat yi ñu daal di sàlloog bu baax a baax lii di code de la route.
War nañu xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy autoriser ñuy dawal.
Fatou Mbow, Kër Mandongo, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Gone gu jigéen gu am 5 at képp duggoon ci ab bus, benn waay nag doon ko rasaatu, tafu woon ko rek te koo topp. Ndogay Caam la tudd moom moomee nag dafa dawoon waaye jàpp nañ ko. Section de recherche ko jàpp, dinañ ko yóbbu ci kanamu procureur ngir mu mën a janoo ak moom. Gone yi nga xam ne nag ñoom bitim réew la ñu jógee, waaye yalwaan si moo leen indi fii ci Sénégal. Loolu nag danañu leen delloo ca réew ya nga xam ne fa la ñu jóge woon. Amoon na fi ci jamonoy Macky Sall, waaye delluwaat nañ ba bariwaat lool. Loolu nag Maimouna Dièye, ministre bi nga xam ne moo gàlloo wàll woowu, moo ko wax. Ñu déglu ko ak Abdourahmane Diallo.
Maa ngi am mbégte lool tey teew fii di inaugurer li nga xamante ni mooy réfection réhabilitation bi ambassade turque jaarale ko ci TIKA, boole kook loowu matériel bu am solo indi tey jii. Ñu am ci mbégte lool ndax ñun suñu liggéey foog naa ni protection wu xale daf ci jiitu, ba tax na ku ñu ci jàppale rek dañu lay sant. Yan wi ku ñu ci jàppale ñu jël, yan wu diis la. Di am mbégte ci li nga xam ne réew mii ñuy woowe réewum Turquie ak réewum Sénégal ànd nañ ko di liggéey boobu ba tey, waaye di wax ni lii tey yéen soxla ngeen ko, ñun ministère bi soxla nañ ko, ndax da ngeen am ab slogan muy wax ni lépp luy jàppante muy solidarité jëm ci li nga xamante ni mooy partenariat, muy ànd liggéey ngir avenir bu commun, maanaam mu doon ngir ëllëg boo xam ne ñoo koy bokk. Kon tey jii dañu naan TIKA lii mu def muy lu am solo jëm ci pensionnaires yi nekk fii, muy réhabilitation waaye muy matériel bu bari boo xam ne indi nañ ko fi, dañ leen di wax jërëjëf, parce que loolu soxla nañ ko chaque jour. Foog naa yéen ñi xam ngeen li may wax, chaque jour soxla nañu taxawaay bu mel noonu. Foog naa ni fan yii rek ñu ngi ci yoon woo xam ne ñu ngi koy waajal pour ay xale yoo xam ne jógewuñu fii sax Sénégal, waaye ba Guinée ñu ngi leen di waaj a delloo nii seen dëkk, ndax fii la ñu nekkoon ci biir centre bi.
Ah, li ko waral nag mooy dañoo jàpp ne fi mu ne nii jamono dox na ba ñoom li ñuy yéex yéex a ñëw, texte yi tëddal seeni salaire nag war nañ ko rom, muy convention yooyu ñu bëgg ñu waxtaane waat ko. Ibba Kaloga mooy secrétaire général union syndicale des travailleurs du TER. Waa SETER itam ci la ñu bokk. Ñu déglu ko Abba Bayo.
Dañu nekk ay ndaw di liggéey, nekk ci bërëbu liggéeykaay bi ñuy duppee SETER, muy société d'exploitation du train express régional. Ñu bëri di ko jaawalee nag SENTER. SENTER moom mooy société de patrimoine bi, SETER nag moom mooy exploité. Ñun nag fa lañ nekk di liggéey. Bi ñuy liggéey nag boobaak léegi, ñu tànnoon ñu ci mbooloo mu bëri, ñu defoon ñu ay délégué du personnel, ñuy càmbar jafe-jafe yi employé di dund, di ko remonter, di remonter seen i réclamation, di remonter seen i bëgg-bëgg ak lépp, di ko waxtaan ak employeur bi, di ko waxtaan ak direction générale. Ah, boobaak léegi dara ñaawul. Tey ñu bëgg a continuer ci même lancé bi rek. Ah, ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaw, Biñ ci juboo nag, ci lañ jóg nekk kayit yi di ci dox ba teel teel ko suñu borom antal mu sotti, bañ doon def tey assemblée générale bi nga xamante ni tey moom moo sos syndicat bi tudd unitaire, mooy Union syndicale des travailleurs du TER. Ñoom ñëpp tey ji ay agent la ñoo xamante ni ñu ngi tourné ci wetu TER bi, di ci liggéey, di ci xëy, di ci wàcc, di ci fanaan. Lan lañ gis ne maanaam bu ñu ko amoon dina gën a indi xarañte ci wàllu liggéey bi, dina gën a indi kaaraange ci wàllu liggéey bi. Yooyu yëpp la ñuy boole nag def ko ay pàcc yu bari, def ko accord d'établissement, waxtaan ceeg direction bi, bu ci déggoo ci ay kàddu ñu yóbbu ko inspection, inspection visé ko. Comme ça bu boobaa entreprise yi mën nañ ci di sukkandiku le temps ñuy am beneen convention bu yees. Mais nag bu dee wàllu convention yi moom, centrale yu mag yi ñoo ciy liggéey, di ci liggéey boobaak léegi yàgg na. Ñuy am yaakaar ne rek ak arrivée gouvernement bu bees bi ni dinañ ci gën a taxaw, bu ko defee ferroviaire bi mën a gis boppam bu baax a baax a baax, ni mu nekkee benn levier de développement. Ñi koy liggéey tamit te séq ko, ñoom itam ñu mën cee gis seen bopp bu baax a baax a baax. Loolu daal la ñuy sàkku ci gouvernement bu baax, di am yaakaar ne balaa yàgg dara dinañ ko yeggali.
Ñoom nag seen saxaar googu fi muy jaar aw nit lees yëkkati woon ngir ñu mën faa samp raay bi, muy prolongement bi war a yegg ba Diamniadio. Ñooñee nag ñoo ni ba fi mu ne nii daal gisuñu lu dal xel, te nag ñi ngi bëgg am yaakaar ju yàkkiku ci Diomaye Faye, ndax yaakaaroon nañ ni balaa heure bi nag mu wax leen lu leer lu wér cëng. Moo tax tawoon tey ji nag ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Fatou Jonn, seen njiit la ñuy déglu ci micro Salimata Aw.
Lu jot jot na ginnaaw dee, parce que coono bi jéggi na dayo, te yàgg nañu topp ci ginnaaw autorité yi di daw. Fu ñu war a dem, dem nañ fa. Lu ñu war a def, def nañ ko. Yaakaar na yoon nañ ne bu fekkonte ne autorité yi fi nekk respecté nañu àq ak yelleefu doomu aadama, kon tey du ñu taxaw fii. Waaye yemuñu ci loolu. Ku nekk, muy journaliste wala ku mu munti doon, kuy topp suñuy daje, gis nga ne 3 at yi ba 4 liñ doon wax mooy processus bi ñuy topp mooy diggante Banque africaine de développement ak État du Sénégal. Ñu déposé fa ko en tant que ay impact yu ñu xañ suñu àq ak suñu yelleef. Processus boobu lu ci juddoo moo di rapport génn na wane ne dañoo salfaañe suñuy àq ak suñu yelleef. Mais yemuñu ci rapport bi, plan d'action génn na pour ñu réparer suñuy situation. Yemuñu ci loolu, conseil d'administration bu Banque africaine de développement génnee na décision ne balaa financer deuxième phase bi, situation yi yëpp dañ ko réparer. Waaye boobaak léegi dara amu ci. Mais li ci gën a doy waar te gën a doon suñu njàqaare mooy autorités yi bees yi fi nekk. Bi ñu ñëwee ak léegi, bientôt mu mat un an, képp kuñ ci war a bind, bind nañ la. Kuñ ci war a jéem a seet, jéem nañ laa seet. Waaye bind boobu tontuwuñ ñu, mel ni dañu tëjal seen ay porte. Ñun nag ñu jaaxle lool, parce que impacté yi ñu ngi dee ndax stress. Ñenn ñi, ñi ci amul kàttan dëgg-dëgg, Yàlla dimbaliwu leen, ñu ngi fanaan ci mbedd mi, te du loo xam ne nii lu ñuy wax bàyyi la ni lu ñu mën a duut baaram la. Kon dafa jot état bi wax ak ñun, ndax état continuité la. Ñoom ñi fi ñëw bees bi ñu leen di jox suñu réew mi, yaakaaroon ne li fi nekk muy ronkoñi baadoolo di siim cere buur ñu fomp ko. Waaye ñun gisaguñu lu dal suñu xel, ndax boobaak léegi yàgg na te wuyu wuñ ñu benn yoon. Beneen bi ci des mooy Banque africaine de développement, li ñu tegoon suñu loxo te mu nekk ci ñëpp di ko gis mooy du ñu financer deuxième phase bi en tant que réglé wuñu lii.
Ñaxtu bi ba tey ak tournée wu président Union du monde rural ca Tambacounda, muy sàkku ci gouvernement bi mu dakkal lépp loo xam ne nag moo jëm ci contrat yi nga xam ne moom lañ jox ñi yor ndox mi ci kaw gi. Loolee nag Mamadou Diouf ma ngi ko waxee ca diwaan ba, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Après avoir bouclé notre tournée ici à Tambacounda pour organiser, mobiliser et d'unir les luttes pour les droits humains à l'eau avec d'autres collectifs.
Tubaab yooyu muy làkk ci journalu Jean Paul Ndour bi la war a jàll. Ñëwee ci xibaar yi ak Sénégal, njàng meek 30%, maanaam 30 ci téeméer boo jël, bu ñu duggee di jàngale 5 at gannaaw bi, 30 yooyu dañuy génnaat. Loolu nag ab enquête moo ko waral. Ñu ni li ëpp ci li tax nag ñooñee di ko def mooy solde bu tuuti ak liggéey boo xam ne itam daanaka amul noppalu, doo dàcc mukk. Programme bi nag, Agence universitaire de la francophonie ñoom ñoo doon jàppale ci étude boobu nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Ki ko doon coordonné di Cheikh Faye, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Étude bi dafa wone ne boo xoolee li gën a tax enseignants yi bàyyi seen liggéey dem ci beneen liggéey mooy payoor bi dafa néew par rapport ak seen diplôme bi ñu am, mbala buñ ko comparé ak ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen fonction la ñu am les mêmes diplômes que enseignants yi. Donc loolu indi na ko. Beneen kii bi mooy enseignants yi dañu constaté ne Pour ñu progresser seen liggéey, souvent dañuy jànkonteeg ay problème, te yooyu day pousse ay enseignants ñu bàyyi liggéey bi ñuy liggéey, dem ci yeneen liggéey yi nga xam ne dinañ gis ne payoor bi foofu la gën a baree, gën a noppaloo, parce que jàngalekat dafa nekk liggéey boo xam dafa diis lool, dafa metti lool. Donc loolu moo gën a war a tax ministère bi war a fexe ba nga xam ne enseignants yi dañuy gis seen bopp bu baax ci liggéey bi ñuy liggéey. Loolu dina leen mën a pousser ñu des ci liggéey bi, bañ a dem ci beneen liggéey. Ministère bi li mu war a mën a def mooy déjà def ba nga xam ne enseignants yi dootuñu jànkonteeg bala boog problème bi dootu toll ni mu tolloon ci li nga xam ne mooy lenteur yi nga xam ne enseignants yi dañ koy ŋañ souvent ci seen carrière. Fexe également ba nga xam ne jàngalekat yi dañ leen di xel di former. Ñi nga xam ne former nañ leen effectivement, ñu dugal leen ci système bi, mais ñi nga xam ne dugal nañ leen ci système bi te formé guñ leen, ministère bi fexe ba former leen, parce que dañoo constaté ci étude bi ne formation boobu noonu, ci balaa muy dugg ak ci bu duggee ba pare, dafay permettre ñuy des ci liggéey bi ñuy liggéey.
Ñu wax ci wàllu njàng mu kawe mi ak chantier yi nga xam ne nag dégg ngeen fii ci semaine bi ñu koy ñaxtu fu ci mel ni université Sine Saloum. Doon nañ ko ñaxtu itam ba taxoon sax ñu taal université ba Assane Seck ci Ziguinchor. Tardement yi muy tardé nag, ñu naan xaalis a amul. Yankhoba Seydi nee na du xaalis bu amut, bëgg koo defar ci boppam la ñu defut. Ñu déglu ko, li pàcc la ci waxtaan wi nga xam ni moom la seq ak Kumba Sanjaan Fay, mooy doon sunu gan ci kanam.
Ministre jawriñ bi ñu dénk wàllum daara yi kaw yi, moom ba muy def tournée ci université yi, rawatina fii université Cheikh Anta Diop, 22 avril 2024 bi muy ñëw, surtout que dafa doon insister ci affaire calendrier. Mais ñëpp xam ne calendrier, ku wax calendrier nga wax salle de cours yi, nga wax nombre d'enseignants yi, nga wax différence, maanaam ratio différence entre enseignants yi ak enseignants yi. Yooyu yëpp bu fekkente ne réglé woo, amul lenn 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 loo si soppi, mais mënuloo bëgg ñu stabiliser calendrier, surtout que jafe-jafe yi doon tax calendrier yi am perturbation yu ci ëpp ci ñàkk respecté nguur gi, ni muy ñàkk respecté li muy d'accord ak acteurs yi la. Par exemple, étudiants yi amul seeni bourse, grève bi di wéy, ñuy perte ay jours, calendrier bi forcément dafay am jafe-jafe. Donc infrastructure yi yoo xam ne ay at ñu ngi fii, ñoom ñu jël ndogal ne dañuy pousse pour que yooyu yëpp mu gaaw pare. Boo demee ba benn infrastructure achevé wul, boo demee ba enseignement, malgré le fait que wa annoncé nga fii 1500 jàngalekat yoo xam yoo ne danga fas nga ko yéene recruter, fànn boo mënti jël ci jafe-jafe dara soppeekuwul, mais yow nga bëgg nga orienté étudiants yi, bacheliers yi, ba am na ay établissement yoo xam ne 400% ngay orienté. Infrastructure warul sax nekk débat, c'est-à-dire yeneen jafe-jafe la ñu war a waxtaane, parce que loolu mooy le minimum boo xam ne c'est dû.
Yankhoba Seydi dina gën a yaatu ci kanam tuuti, moo Kumba Sanjaan Fay lay doon. Maa ngi leen ko doon wax sànq, Modou Diouf moom mi nga xam ni mooy président Union du monde rural, ci tournée bi ngir gouvernement bi dogoo ak ñi mu dénk forage yi ci kaw gi. Ñu déglu ko ci ak Pape Ousseynou Diallo ca diwaanu Tambacounda.
Dañ ñëwoon tournée fii ci Tambacounda pour yaatal suñu ay bànqaas, waaye tamit lëkkale suñu ay doole ak yeneen organisation yoo xamante ni dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama, pour pousser état bii mu mën a jël suñu ay bëgg-bëgg di bëgg-bëgg waa kaw gi ci ay politique publique yi nga xamante ni moo ngi koy nas, rawatina ci wàllu ndox mi. Fii ci Tambacounda nag, ñu fekk fi askan woo xamante ni dañu am jafe-jafe ndox yu tar, te ki nga xamante ni moom moo leen ko teg di entreprise privée bi nga xamante ni mooy SOGES. Yooyu dëkk nag ñu mën ci lim Daaru Faal, Jagle Siin, Fula Kolong, Kër Daawda, Kumaare, Méréto, Touba Sine, nga xamante ni askan ya fa nekk jot ci am ndox jafe na leen lool lool. Ñuy woon nag état wu Sénégal nga xamante ni réforme bii nga xamante ni moom la ñu fekk ñu soppar ñi ko dem dans le sens d'une transformation systémique pour mën a dàkkal jafe-jafe yi nga xamante ni askanu kaw gi ñoo ngi koy dund. Waaye tamit ñu tàggaloo ak entreprise privée yi nga xamante ni dañu bëgg a def forage yi wutukaayu xaalis boo xamante ni askan wi dong moo ciy lore, et que gestion boobu ñu placé ko ci système ak institution démocratique nga xamante ni askan yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Anta Diop.
Docteur Babacar Diop di maire Thiès gis ne réew mi balaa dox dëgg di nguur gi dina fi samp ay usine ngir ndaw ñi mën a am fu ñu xëy. Mu gis ne fii ci Thiès am nañu fi usine bu ñuy wax NSTS di yëngu lu jëm ci wàllu defar tissu, waaye néew doole ak ñàkk a jàppale tax na atam 2005 ba léegi lañoo nekk ci jafe-jafe, waaye nguur gi war na leen taxaw.
Ni ñuy xeexee chemin de fer tijjiwaat, nañ xeexe noonu NSTS tijjiwaat amu nekk la capitale industrielle. Moo tax may ñaan Le président de la République, contentieux boobu nga am, mu recevoir la, jàppale la ba le plus rapidement possible nga mën a redémarrer, nga gën a mën a dem conquérir le marché national.
Imam Tafsir Babacar Ndiour gis ne li ndaw ñiy jéggaani di dem ci gaal yi, mën nañoo toog fii ci réew mi, rawatina fii ci Thiès. Usine bii di NSTS mën naa jël ay ndaw ñu bari.
Emploi, état mënu ko joxe. Emploi industriel yi ñoo koy joxe. L'état n'est pas là pour donner des emplois. Fii ñu ngi yox 1000 emplois. État par force da ko war a jàppale, waaye bu ko jàppale boppam la jàppale. Mooy il y a l'obligation de trouver du travail à ses enfants, mais par le privé. Public, fonctionnaire la mën a créer, su ko passé du créer leneen.
Ibrahima Macodou Fall di directeur général bu NSTS di ko dëggal.
Demoon naa ba dégg 800 emplois, ñu xeex ma ba ma tombé à zéro, ma yëkkati waat ba maa ngi 200 mille laa bëgg a dem de. Des milliers de jeunes, on peut les former pour développer le textile. Gëw ma ñu leen di yónnee étranger ñuy wut liggéey.
Dugg nañ ci usine bi, ci atelier yu bari, gis nañ ne matériel bu mucc ayib bu bees tàq lañu fiy indi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Directeur des budgets bu bees bi di Abdou Diouf, tey jii nag ci ndaje mu amoon, wax na nag ni ñuy dekkee
Exécution budgétaire bi pour waxtaan ak ñoom ci pexe yi nga xamante ni moom lañ nar a teg pour projet ak programme ak engagement yi nga xamante ni gouvernement jël ko te mu ñu tënk ko ci budget bi, ñu mën ko réaliser, exécuter ko nu mu gën a ware. Ci loolu ñu jàng ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii jànkonteel nañ ko ci exécution 2024 pour tirer ci ay leçons, fexe ba mu bañ ñu dabaat ci exercice 2025. Donc ci loolu dinañ leen déglu ñoom ñëpp, ku ci nekk wax li nga xamante ni mooy say jafe-jafe. Bu ko defee ñu mën ko intégrer avec les différents services et trouver ay solutions. Ci loolu aussi dinañ leen présenter ñoom coppite yi nga xamante ne dinañ ko indi ci budget bi pour que engagement yi nga xamante ne ni gouvernement bi jël na ko, ñu mën ko exécuter dans les délais et que képp koo xamante ni seq nga ak état bi nga mën a en tout cas am satisfaction au 31 décembre 2025. Contexte bi am na solo pour ñu comprendre ko, parce que jafe-jafe su amee, il faut que ñëpp mën a comprendre ne jafe-jafe dafa am et que concession yi nga xamante ni moom moo war a am ak compréhension bi nga xamante ni moom moo war a am, ku ci nekk mën ko def sa yëfu bopp pour ñu mën a relever ensemble le défi.
Bu Sénégal di championnat bi ak waa Jamono Fatick yi nga xamante ne nii ñoo nekk ndàdde nag ci classement bi, am 8 poñ ci 12 bëccëg yi nga xamante ne moom la ñu joué gum. Ñu ne nag liiru dem moo tax ñu daal di jug nag ngir daal di fexe joyanti yëf yi ba daal di jóge nag ci zone rouge bi, bu ko defee ñu mën a assurer li nga xamante ne mooy maintien bi seen objectif ni ki ren. Moo tax nag fi mu toll nii ñu ngi ci marché bi di jëndi ay joueurs. Ñu ne nag li ñu bëgg mooy balaa ñoo suubu ci ñaareelu pàcc championnat bi, ñu daal di recruter lu mu néew néew 10 joueurs yoo xamante ne nii daanu am mën-mën ak xarañte li nga xamante ne mooy yéene équipe bi, ñu mën leen see jàppale. Dañuy déglu ci wàllu woowee ki nga xamante ne mooy président bu Jamono Fatick di Mame Adama Ndour.
Boo xoolee sunu objectif maintien la woon, mais malheureusement depuis début saison bi ba léegi presque ñu ñoo nekk ci ginnaaw ak 8 points. Je pense que boo xoolee classement bi xaw nañoo suufee te dañ ci yàgg.
Yéen a ngi ci 16e position.
Moo tax mi fi mu nekk nii, après cela, bon, mercato bi a ngi jege si. Xam naa le premier la ñuy tijji fenêtre bi. Des na 3 journées avant ñoo jeexal phase aller yi. Bon, après ñu toog waxtaan suñu biir staff technique bi, ñu xool yan poste la ñuy pourvoir. Mais nag xam nañ ne dañ pourvoir poste yu bari. Moo tax aussi bon ñu ngi ci marché bi, parce que boo xoolee on a signé presque, am na ay joueurs yoo xam ne aussi dañoo dellusiwaat, joueurs yoo xam ne dem dañ leen joxoon waa Pikine, dellusiwaat nañ, ñeneen ñi mën woon amitié dellusiwaat nañ. Am na joueurs yoo xam ne aussi bon dañ leen gis si marché bi, ñoo xam ne peut-être mën nañ yokk dara équipe bi, ñu jël leen ñu renforcer leen. Donc objectif bi mooy ñu renforcer poste yëpp presque. Ensuite après ñu xool lu muy demee deuxième phase bi.
Ci li ngeen soxla ci ay joueurs lépp lépp ci ñaata lay toll nga wax?
Bon, bu ñu waxtaanee suñu biir, on avait besoin à peu près presque ay 11, 12 joueurs. Ah, dañoo bëgg a renforcer parce que boo xoolee équipe bi, c'est vrai que effectif bi global bi ba atteindre nañ ko woon, parce que aussi on avait tablé sur 35 joueurs. 35 joueurs yi nag dafa am quota, parce que aussi dañoo wax ne day am ay xale ay moins de 20 ans ak ay seniors. Moo tax fi mu nekk nii dañuy xool ñu koy renforcer. Am na poste yoo xam ne boo xoolee gardien dañ ko renforcer ak centraux yi, poste bu nekk dinañ ko renforcer moom. Xam naa nous on fera tout pour ñu qualifier leen aussi, même bu ñu leen mën a qualifier d'ici dimanche, parce que on joue le dimanche contre HLM, ñu mën a prétendre football. Mais même bu ñu joué dimanche aussi, xam naa incha Allah balaa prochaine journée bi bu ñu nar a jouer contre Génération Foot, xëy na dina fexe ñëpp ñëpp pare.
Mu ngoog dimanche boobee seen jongante boobee dox seen diggante ak waa HLM ci fukkeelu bëccëg bi ak ñett lay doon. Ci 13e journée boobee sax nag bokk na ci jongante yi gën a neex dañ koy bàyyi xel mooy bi war a dox diggante waa Gorée ak waa Casa Sport. Waa Gorée nag war a fexe gagné ngir daal di gën a dëggal seen bopp nag ci bopp classement bi nga xamante ni boobaak léegi nag ña nga fa daal di koy ngar daajoo ñoom kese. Waaye entraîneur bu Gorée nee na adversaire bi nag jarta xeeb, ndax seetlu na ni kat ñoom waa Ziguinchor yi di waa Casa Sport saa bu nu génnee seen ko dëkk daanaka dañ leen xabtal. Moo tax dañ ciy teewlu ki nga xamante ne mooy Alimal di entraîneur bu Gorée.
Gorée Casa toujours dafa mës a neex, dafa mës a yàgg na ñaari équipe yoo xam ne xamante ne yàgg nañu jouer seen biir, mais nag dafa mës a metti. Comme li ñuy wax, Casa dafa jóge ci défaite, dafa nërmeelu contre Jaraaf, mu dóor ko 1-0. Donc ñun bu ñu dajeek ñun ak position moom ba mu nekk bi nga xam ne sax c'est inhabituel depuis 2 ans maa ngi ñu nekk ci position bi. Donc ce sera très difficile ñu jouer match boo xam ne day match yi day metti toujours. Comme ñun dañu ne ñoo jàpp ñooy pay, ku nekk ku dajeek ñun da ngay fagaru jéem a def lu nekk pour mun gagner. Donc loolu ñun dañu xalaat ne que match bi dina metti toujours, malgré que ci défaite la jóge. Donc dañuy respecter Casa parce que Casa équipe mag la, du équipe bu ndaw. Ñun entraîneur yëpp ku nekk day liggéey nag, mais tamit ak joueurs yi motivation bu ñu am, ak dirigeants yi motivation bu ñu am, ak supporters yi ak sympathisants yi ak anciens joueurs yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñu ngi ñaax joueurs yi di leen di ñëw di wax ak ñoom, di leen pousser ak dirigeants yi ak yëpp ak ñun suñu staff bi ñëpp a ngi liggéey pour ñu dem de l'avant. Donc ci loolu rek joueurs yi mën nañu am motivation, te motivation boobu la ñu am sax, te moom gëm nañu seen bopp. Donc ci loolu man loolu tamit daf ma gën a aidé. Donc nag ci loolu la ñuy sukkandiku sax ci football dafa am solidarité. Suñu équipe bi nag comme am na solidarité boobu, man yaakaar naa joueurs yi seen bopp ñoom dañu conscience loolu, ñoom dañu solidaire seen biir, liggéey bi ñu liggéey gën see ñafe pour mën ci génn. Donc loolu moo tax tey jii ñu am résultat yi. Donc man loolu lay ñaan Yàlla mu continuer incha allah.
Ñu dem ca biti réew wax ci football bi njëkkee ko ak waa Makka yi, ñoom seen championnat bi ñu ngi woon ci fukkeelu bëccëg bi ak ñett. Al Nasr bu Sadio Mané tey moo doon football ak waa Al Raed. Ñoom Sadio Mané ñoo gagné 2-1, donte ni dugalul, waaye Cristiano Ronaldo daal dinay dugal. Ñu daal di wax ci Habib Beye, léegi leer na mooy entraîneur bu équipe bi di Stade Rennais ca Ligue 1 bu France. Moom mi fi nekkoon football kat bu Sénégal war a sax tàmbali nag niki dimanche ji ci jongante bi nga xamante ni moo war dox ci diggante Rennes ak Strasbourg. Wax ni Rennes moo nekk 16e ci classement ba, am 17 poñ gannaaw fukkeelu bëccëg bi ak juróom ñeent. Kon Habib Beye am na liggéey boo xamante ne mi ngi koy xaar ngir gën a mën a yéegal équipe ba. Wax ci Europa League, 18eelu bëccëg bi fi mu toll nii gars yi ña nga ca. Bokk na ci résultat yi nga xamante ni ay jongante la yu ñuy bàyyi xel. Braga Lazio, Braga moo jiitalugum Lazio 1-0. Jongante bi nga xamante ne ni tamit mooy dox ci diggante Manchester United ak Steaua, United moo mëne 1-0. Tottenham ak Elfsborg fi mu toll nii dañoo daal di témboogum, kenn dugalugul dara ci sa kangi morom. Ajax Amsterdam moo jiital Galatasaray 2-0. Maccabi Haifa wala Maccabi Tel Aviv nekk ca Israël ak Porto. Porto waa Portugal yi ñoom ñoo jiitalugum ñoom doomi Israël yi 1-0. Lyon tamit moo patalagum équipe bi di Ludogorets 1-0. Daañu ci dellusiwaat Makumba Bey, xam naa ci xibaaru nasaraan yi yemook jongante yëpp nag di jeex.
Mbaa yëg nga ni weer wi feeñ na?
Bu koor gi wala?
Déedéet. Chaban mooy baraxlu.
Waaw, kon baax na.
15 fan mooy màggalug Daaru Muxti. 2 semaines plus tard ñu um koor.
Waaw, doy na waar de.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Mboolem site d'information yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp xëy ba nopp gontu diggante Cambérène, Ngor ak Yoff. IGFM moom bind ci aw xëtam ne 145eelu wooteb Seydina Limaamu Laay Al Mahdi xew-xewu diine la boo xam ni day dajale ay junni junni taalibe yuy bàyyeekoo fu nekk ci biir réew ak biti réew, ñoom ñëpp sol lu weex ngir fàttaliku fa Seydina Limaamu Laay. Nekkit bés yoo xam ni journal en ligne bu Groupe Futurs Médias bi da caa tàbbi ba noppi itam di fesal lépp. Accident bu metti moo am ci dëkk bile di kër Abdou Diafé nekkee ca commune bu Kër Mandongo, soriwul dara dëkk bile di Njaay Gorko nekkee ca commune bu Wack Ngouna. Dakar Actu mu joxe xibaar bi ne accident boobee tax na ba lu gàtt-gàtt juróom-ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñi fare ci nguur gi te amal ay tukki ca biti réew, Ousmane Sonko am na lum ci bind. Mansour Faye daal di jëfandikoo page Facebook am ngir tontu ko, wax ne amul dara lu bees loo xam si moom mi la di ilimaani jëwriñ yi wax na ko fi. Tax mu ne Véritable bamboula la Ousmane Sonko di def ci boppu nguur gi. Directeur général bu ASP, capitaine Touré, moom la ñuy jébaane ci réseau social bi la di X. Koo xam ni kontam li mu ci bind moo di Wangrin daf ko daal di dal bu baax a baax ne réew moo xam ni dara doxul, foo laal muy metti. Capitaine Touré di génn yor cortège bu toll nii, tax muy woo njiitu réew mi mu daal di tegaat mbiri ci yoon, te itam nag ñu jublu ci liggéey ndax réew mi sonn nañ. Lii ñu bari doon waxtaane ci réew mi, rawatina ca Saint-Louis gam doon xewee, am na lu ci bees. Benn waay bu ñu gisoon muy làmbatu xale bu jigéen ci benn bus, mbir moomee taxoon ba nu koy doon jébaane ci groupe WhatsApp yi, ci YouTube ba ci sax TikTok. Moom waxambaane boobee nag, gendarme yu section recherche bu Colobane daal dinañ koy teg loxo, ba suba sax la ñu ko war a jébbal procureur. Mbiri Farba Ngom ña doon ñaxtu ca Añam, Presse Afrique nee na ñanu ca jàppoon, procureur ba la mu bëgg moo di ñu daan leen benn atu kaso bu ñuy tëdd. Sénégal moom dinu xibaar ne Amadou Chérif Diouf mi secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur daal dinay andi ay leeral ci ñiy riir ngir bindu dem ca Espagne. Nee na ku fexe ba dem ca loolee mën nga cee am lu gàtt-gàtt 800,000 weer wu dee. Biti réew, journaliste bu AFP moo xibaar ne chef diplomatie française bile di Jean-Noël Barrot daal dina yegg tey jii ci alxames ji ca Kigali, gannaaw ba mu jaaree ci République démocratique bu Congo. Li ko sabab nag moo di waxtaan ak ñaari njiiti réew yi, su ko defee ak dal mën a dellusi ci diggante Rwanda ak République démocratique bu Congo. Tàggat yaram ngir daaneel ak foot mercato mi ñuy xibaar ne Habib Beye signé na contrat ca Rennes fii mbokk.